Ko mbokki téléspectateur Somo TV, alors gis nga ñu ngi ci buntu bi nga xam ne nii mooy buntu jumaa ji. Ñu ngi entré, gis nga ko, xale yi jigéen yi, xale yi góor yi, mag ñi, ndaw ñëpp a ngi nii ndeysaan di waajal. Gis nga buntu yi, gis nga ko, gis nga ko, ñu ngi waajal, ñu ngi waajal, ñu ngi waajal. Kon waxtu wi daanaka jege na. Kon dañuy ànd ak suñu naataango Modou Fall, Demba Modou Fall, way Modou Fall, Modou mooy Demba, Demba mooy Modou. Kon donc c'est la famille. Gis nga ñu ngi noonu, penku baa ngi noonu, gis nga ko, Modou Fall, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, voilà, gis nga ko. Ñu ngi ci préparation waxtu wi, ñu ngi ci préparation waxtu wi. Jumaa jaa ngi noonu. Gis ngeen ne dinañu am julli ak ñaan déwén ñu fekke waat ko. Mbooloo maa ngi nii, diine rek moo leen ñor. Waxtu bi saa bu jotee rek nga gis ñu daal di préparer lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko nekk si. Mbokk téléspectateur Somo TV, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ndeysaan xale yi ndaw. Boo xoolee ci bitti aussi jigéen ñaa ngi fi fees dell, bàyyiwuñ dara. Mbooloo mi gis nga ñu ngi ànd ñoom ñëpp di dugg ndeysaan ci biir jumaa ji. Mbokk yi téléspectateur Somo TV, alors gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, ñëpp a ngi ànd ndeysaan fas yéene dugg jaamu Yàlla. At mi nga xam ne ni mooy atum 2021, ñu tombeek tabaski, tombeek tabaski. Somo TV doxantu ñëwal leen fi nga xam ni mooy Daaru Muxti, Daaru Musi, waaw, Daaru Muxti, Daaru Musi, voilà, gis nga ko. Acca kon dama bëgg nag Somo ñu daal di egg ci biir xoolaat lépp li nga xam ne ni xewaat na fa.